Sëñ bi, dama lire ci mois d'août 2008 benn Jeune Afrique mu lay présenté comme marabout bu atypique au Sénégal avec un courage débordant. Mu ni ba da ngay défier sax état bi am lu ñuy tuddee Kara sécurité. Mu ni loolu jaaxal lool service de renseignement sénégalais yi, ndax dafa constitué wu comme armée. Mu leer ma ne man en tant que taalibe murit, mu leer ma ne lu baax rek nga ci jublu, waaye ñi nga xamante ne doonuñu ko, dama bëggoon tey mu nekk plateau pour nga leeral, dalal xelu ñu bari ci Kara sécurité boobu nu muy doxee.
Waaw, xam nga bu fekkoon dañu leen a gis ñuy yor arme, kon xel mën a daladi. Waaye armée sans arme la. Journalistes yi, yéen journalistes yi, yéen a leen tudde woon les commandos de la paix. Waaw, ama jëme nag col geek, ndax lii nuru maaj, jubluwuñ ci maaj comme ni xale yi maajee ca école ba wala ni soldats yi maajee ca quartier ga. Waaw, ñi ngi référé wu ci junuud yi nga xamante ne bii maanaam ay kii lañu, ay armée suñu borom la subhaanahu wa taala. Ndax itam nag zahir ak baatin dafa am. La neexee itam di xor-xoral ci baatin di kii. Waaw, dafa am junuud yoo xam ni te wal malaykatu safan safan, ñëpp jàng nañ ko. Donc sàppe yi moom ay sàppe lañ ci jublu, sàppe boo xamante ni bi ki nga xam ne bu lu man di sol itam la muy wax ci Yàlla la jëm, ci yonent bi la jëm, ci Serigne Touba la jëm. Te loolu kay du tiital kenn. Bu ñu gisoon ñu yor arme sax nga ne waaw, waaye nag suñuy arme kay ku ne xam na ni mooy gis nga li nga fi gis ni mooy arme yi. Serigne Touba moo wax ne naabat kitaabati anil madaafi, li muy bind mooy remplacer arme violent yi. Loolu moo tax loolu lu yomb kii la ñoo xamante ni bii dara te nekkuñ ci loolu rek. Fi mu toll ñoom fa ñu nekk nii, bari na ñoo xamante ni bii ay niti état lañu te seeni doom bu ñu leen jaaxalee wala yëpp ñu ko yóbbu ca kaso ba, ca ñoom lañ ko yóbbu. Bu ñu jànguloon alquran ñu mën faa jàng alquran, fer fa ijji mën faa jàng xasaayit, ci loolu lañ nekk ñoom.
Waaye duñ leen, état bi du la indil ay jafe-jafe ak service renseignement yooyu ñuy wax?
Waaw, xañ na ci njàlbéen ga. Waaye wolof mooy wax naan lu dëgg du yàgg. Xam nga fi ñu toll bu ñu ñëwoon bu ñu solee ci tenue yi ak dàll yi di dàll yi nga xam day nuru dàll yi soldat yi tam nga caaya yaa ngi fi ak mbarakis yi. Moom du am benn problème, du tee ñu def li ñuy def. Bu ñu ñëwoon état dafa interdire maanaam ñuy soloo nii mbaa ñuy sol façon dàll yi mbaa ñuy kii, kon tamit ñu soli caaye ak i froc.
Te du tere ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Woo, li ñuy def kay moom dara fii ak dund ngi am. Kenn mënu ci dara, kenn.